Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Paris Saint-Germain door na Arsenal ci matchu aller wu demi-finale Ligue des Champions bi. Arsenal, Paris da ko fekki dëkkam, door ko 1-0. Bit bu teel a dugg sax, Ousmane Dembélé moo ko dal di dugal ci ñeenteeli simili. Gannaaw bi nga xamee ne fëkk na bal bi ca digg terrain ba, daw ak moom, dégg nga maam, kooku ñuy wax Kvaratskhelia dal di ubbi, mu jox ko kooku, dal di pousse contrôlé, dal di ko koy delloo, mu dal di dóor fu sori sax la dooree bal bi moom kooku di Ousmane Dembélé. Voilà, mën nañu jàpp ne bit bu rëy la. Voilà, ndax bi mu koy dugal rek daanaka dafay soog dugg ci li nga xam ne mooy box bi, mooy ci biir surface yi, mu dal di dóor ballon bi, kooku di David Raya tàllee ko ba jeex, mënul ci laal dara. Loolu nag moo dal di jox lead bi ñooñu di Paris Saint-Germain, ñi ñu di Arsenal topp ci daw ba match bi jeex, mënuñu dellu si. Ñu fàttali leen ci Emirates Stadium la, maanaam Arsenal moo woote woon dajale nitam. Voilà, Paris Saint-Germain dal di ko fay fekk, dal di koy patal ba noppi nag na ko fekk ma France. Kon retour ba, voilà, yàggatul, foofu la ca Parc des Princes lay doon. Ñu gis na nag ñii di Paris Saint-Germain bi nga xam ne ñu bëri, dégg maam, bàyyiwuñu leen woon xel, ndax kat dañooy gis ne at yi yépp dañuy faral di lajji ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions. Ren ji mu mel ni beneen taxawaay la ñu am, ndax suñu bàyyee xel ñoom Paris Saint-Germain équipe la boo xam ne xaw nañu ko éliminer ci li nga xam ne mooy phase de poule, mu jaar ci li nga xam ne mooy ay play off ba mu ci rëccee ba léegi daal mel na ni kenn mënatu koo téye. Éliminé ñooñu di Liverpool, éliminé it ñi nga xamante ñoo di waa Aston Villa. Tey ji mu dal ci Arsenal, mu mel ni fa mu jaar ak ay mbokkam, yéene bi mu am mooy jaar faak kooku di Arsenal. Voilà, suñu xoolee ñeenti équipe bu anglais yi nga xamante ne Paris Saint-Germain, dégg nga maam, jot na daje ak ñoom ci Ligue des Champions bi, ñoom ñëpp dóor na leen. Voilà, mooy ñeenti équipe ya mënoon ca Angleterre, mën a ñeenti équipe ya mën ca Angleterre bi ñu teewee ca Europe, ñoom ñëpp Paris Saint-Germain ku ci nekk corrigé na la. Bu dee Liverpool moom yemul ci dóor ko, da ko éliminé. Bu dee nag ñooñu di waa Aston Villa naka noonu it moom da koo dóor, voilà, éliminé ko. Bu dee ñooñu nga xamante ñoo di waa Manchester City bokkoon nañu poule, Paris Saint-Germain dal di koy dóor. Tey jii ki ci toppoon mooy Arsenal dal dina koy dóor. Voilà, suñu xoolee nag li nga xam ne moo ci gën a yéeme mooy ñenn ñi daf leen fekk dal di leen dóor. Man City 4 buts à 2 la ko Paris Saint-Germain dóoroon. Voilà, ñu gis na nag bu dee Liverpool moom gannaaw bi mu ko dóoree ci li nga xam ne mooy benn match ba Liverpool fayee ko ci retour ba dañoo dem penalty, Paris éliminé ko. Aston Villa ñu gis ne ñooñu di waa Paris Saint-Germain noonu la ko dóoree, moom it éliminé ko, 3 buts à 1 la ko dóoroon. Waaye nag ñu gis ne ñii di waa Arsenal tey ji jëlagum na benn. Ñu xool retour ba ba xam ndax moom dafay yem ci dóor ko képp wala dina ko éliminé. Voilà, kon ñu gis ne loolu mooy taxawaay ñii di waa Paris Saint-Germain, maanaam éliminé équipe bu anglais yi teewoon ci Champions League boobu yépp. Su dee nag Man City mën nañu jàpp ne Real Madrid moo ko éliminé, waaye ni ma leen ko waxee ñoo bokkoon poule te am na fu mu jaar ak moom. Ki nga xam ne nag mooy Ousmane Dembélé bi nga xam ne moo dugal bitu tey bi, dañoo gis ne kat moom bi depuis ñu dugg ci at mu yees mi muy 2025 ba léegi amul kenn ku ko mën a téye. Taskatu xibaar yi ñi ngi xam ne daal moom bi ñu duggee 2025 ba léegi ci juróomi championnat yi gën a mag ci Europe, ñu koy wax top 5 league, Ousmane Dembélé mooy ci joueur bi nga xam ne moo ci gën a nekk en forme, maanaam moo ci gën a efficace, ndax kat 25 bal dugal na ko ci 2025 bi lee. Voilà, moom Dembélé kon loolu nekk loo xam ne am na sax beneen taskatu xibaar bu wax ne 26 buts. Loo ci mën a dégg daal moom jamono bi yaramam tàng na, yeggalwul nag tey match bi dafa mujjee am li nga xam ne mooy ay métit yu mu doon yëg, ñu génne ko. Ñuy xool ba xam ndax métit yu grave la, ndax dina mën a bokk ci retour ba am déet, ndax élément bu am solo la pour équipe boobu di Paris Saint-Germain. Kon wax ji daal mooy Paris fekk na Liverpool ca Anfield muy stade am dóor ko, fekk Arsenal ca stade am dóor ko. Ñu xool ba xam ndax bu ñu leen fekkee dina mën a dëggal li nga xam ne jot na ko wane ci matchu tey bile. Arsenal nag bi ñu ko dugalee jéem na génn fépp attaqué, créé occasion, mais dugal tëwoon na ko. Paris moom itam bi match bi waaj a jeex si, maanaam ci 15 minutes yu mujj, am na fa ñaari occasion yoo xam ne mën nañu jàpp ne bu fekkoonte wane xëy na ñooñu defoon nañ ci fullaak fayda, nañu jàpp ne score bi mën na romb foofule. Maanaam match bi daal loo ci mën a dégg moom neexoon na. Beneen match bi nga xam ne nag mu ngi aju ci loolu nga xam ne voilà mooy demi-finale yi, suba la ñu koy amal, mu ngi war a dox diggante Barcelone ak Inter de Milan. Inter de Milan nag moom moo war a jouer ak Barcelone, waaye Inter googu waxoon naa la fan yii ne mu ngi sàkku ñaan. Tey jii nag lu waaye doon ñaan mën nga ko yokk, ndax kooku nga xam ne moom la ñuy wax Benjamin Pavard dañuy wax ne dafa blessé. Marcus Thuram moom waxoon nañ leen ne moom bokku ca. Voilà, kooku nga xam ne moom la ñuy wax, dégg nga maam, Lautaro Martinez, yëf yi diis lool ci moom. Ñooñu di Inter di tegley défaite di dem ñetti défaite. Voilà, jamono bi ñu daal di koy tegle war a dajoo ak Barcelone bi nga xam ne voilà moom yaramam daa tàng jër ci jamono bi le, waaye Pavard moom du ca mën a bokk ndax nee nañu dafa am li nga xam ne mooy ab gaañu-gaañu. Ki nga xam ne nag mooy Lamine Yamal moom daal dinay, dégg maam, addu ci li nga xam ne mooy wàccaay match boobule. Gannaaw bi ñu ko laajee yow naka ngay waajale match bi ndax amu leen pression, moom mun Lamine Yamal mu ne moom pression moom da koo xamul, ndax pression moom ba muy génn dëkkam la ko fa bàyyi, maanaam moom du ànd ak moom tukki sax, maanaam daan dafay football yi, mu ne ca dëkkam wala fa la bàyyi léegi lu nga xam ne mooy pression, moom dafay dem enjoy li nga xam ne mooy matcham, ndax noonu lay demee ci terrain bi. Kon dana dem enjoy li nga xam ne mooy demi-finale bi, amul dara loo xam ne moo ngi koy ragal. Moom gone gi di Lamine Yamal am 17 ans, waaye ñu gis na kat ci match bi le ci la war a am li nga xam ne mooy 100 games yoo xam ne Présenté na ko ñooñu di Barcelone. Maanaam bu fekkente ne football na match suba bi, mooy doon 100 match yoo xam ne Lamine Yamal dana ko football ak équipe première bu Barcelone, te nag amagul sax 18 ans, 17 at képp la am ci jamono bi, maanaam 17 ans moom kooku di Lamine Yamal. Nekkul Europe rek ñoo nekk ci li nga xam ne mooy Champions League, même foofu la ci Asie ñoom itam ñu ngi toll ci loolu nga xam ne mooy demi-finale yi. Tey jii nag demi-finale bi nga xam ne amoon na, Sénégalais gis nañ ci seen bopp. Voilà, ñu gis ne kat Kalidou Koulibaly moo doon joué ak Edouard Mendy ci li nga xam ne mooy demi-finale loolu nga xam ne mooy Champions League asiatique tey jii. Waaye nag ñi di Al Ahli bu Edouard Mendy moo dal di mujjee éliminé ñooñu di Al Hilal bu Kalidou Koulibaly. Kon ñaari équipe bu saoudien yépp dañoo dem ci demi-finale yi, ñu dal di leen boole. Waaye nag Al Ahli moo mujjee éliminé ñooñu di Al Hilal. Ñu gis nag ca but yooyu nga xam ne xew na ca match ba, Firmino moo dal di dugal benn bi 9e minute, Ivan Toney dal di dugal benn bi, waaye tam ka ca des muy Al Barikan moo dugal li nga xam ne mooy ñetteelu bitu ñooñu xamante ne ñoo di waa Al Ahli. Bu di Al Hilal, Al Dawsari moo marqué benn but boo xam ne am nañu ko. Kalidou Koulibaly moom dafa mujj am li nga xam ne mooy carton rouge gannaaw bi mu amee ñaari jaune ci jogante googule. Kon moom yeggaliwul match bi, 59 minutes daal ci lañ ko dal di jox carton rouge moom kooku di Kalidou Koulibaly, l'international sénégalais. Kon Edouard Mendy moom dem na ca final ba, waaye nag te ñu xam ne maanaam amaana kenn ci li nga xam ne mooy sénégalais yooyu de mën na gagné loolu nga xam ne voilà moom la ñuy wax Ligue des champions ba. Ak li leer daal mooy finaliste moom amagum nañ ci benn, ñu ngi xaar beneen bi suba. Li ko waral mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax dégg nga maam Sadio Mané ak ñooñu di waa Al Nasr dañu war a jouer li nga xam ne mooy beneen demi-finale bi. Loolu suba lay doon, Sadio Mané ak Al Nasr, Sadio Mané, Cristiano Ronaldo, voilà, ak Al Nasr ñoo war a jouer seen diggante club bu japonais bii nga xam ne ñu ngi koy wax Kawasaki. Voilà, Kawasaki Frontale ñoo war a jouer seen diggante ak Al Nasr. Loolu nag mooy nekk beneen demi-finale boo xam ne suba lay doon. Bu fekkente ne Sadio Mané ak Al Nasr am nañ ca ndam, kon dañuy gis ne final bi kon diggante ñaari sénégalais lay doon. Ma ne loolu du li nga xam ne mooy Saudi Pro League de Champions League laa leen di wax ni le. Voilà, maanaam compétition bii nga xam ne daanaka moom la ñuy rayante ci Europe, moom itam jamono bii ñoo bokk tolluwaay foofu la ci Asie. Fi ñu koy jeexalee foofule mooy ki nga xam ne kat moom la ñuy wax Carlo Ancelotti. Fabrizio Romano xamal nañu ne voilà moom nag dal dinay déggoo ak waa Brésil, am nañu li nga xam ne mooy accord. Voilà, kooku di Carlo Ancelotti mooy nekk sélectionneur bu Brésil. Loolu nekk loo xam ne kon gars yi leer na leen rek des ba mu dal di tàggoo ak ñooñu di waa Real Madrid. Am na sax yeneen taskati xibaar yoo xam ne ñu ngi doon xam ne moom kat mu ngi tàggoo ak joueurs yi, maanaam xamal leen kat maanaam dafay dem. Voilà, kon yëfi fi ne ni fi mu toll rek mooy ñu xool nag la ñu jekk-jekk la yëfi ba dem nga maam tàggoo bi dal di rafet lool, ñu dal di koy sargal mu dal di dem. Waaye nag kooku di Carlo Ancelotti du yóbbu mukk équipe bu Real Madrid ci Coupe du monde des clubs boobule. Maanaam kay wax ji mooy saison bi ndax dana ko jeexal am déet, ndax kooku di Santiago Solari la ñu xam ne kat moo war a jiite équipe bi, voilà, yóbbu ko ci li nga xam ne mooy Coupe du monde des clubs boobule. Carlo Ancelotti kon gaay mooy nekk sélectionneur bu Brésil. Am nag yenn taskatu xibaar yoo xam ne Neymar bokk na ci ñi nga xam ne ñooy yombal mbir ndax dox na ci. Waaye nag ñu gis ne am na ci ay gone yoo xam ne ñu ngi foofule. Real Madrid moom moo leen di coacher, xam ne leen déjà ay doomu Brésil lañu ko ci mel ni Militao, Vinicius Junior, Endrick ba ci Rodrigo. Démb it wala barki démb bi match boobu jeexe di Clasico bi doxoon seen diggante ak ñooñu di Barcelone, gisoon nañ ko mu taxaw ak Rafinha lëngu ko di wax ak moom. Loolu yëpp dafay wane daal xëy na moom kooku di Ancelotti déjà kon tàmbale li nga xam ne mooy ab liggéeyam ak ñooñu di waa Brésil.